DGE nee nañ dinañ ko rectifier. Donc nañu jàpp ni nañu leen jàpp ci dinañ ko rectifier ba xam loolu naka lay mujjee. Mais dama bëgg ñu dellu si waat tuuti ci li nga xam ni moom.
Ma dolli ci dëgër ci Pape, DGE rectification amul solo.
Ah non, Conseil constitutionnel ngay xaar. D'accord, ak seen logiciel, loolu leer na.
Ndax dinañ ko rectifier.
Soxna Aïda. Mais d'accord, ne nga yaa ngi à 80 %. Maanaam 100 boo jël 80 yi matal nga ko ci parrainage. Mais loolu ci wax ko ni yomb na de. Lan nga mën a expliquer luy dalal xelu nit ñi que ni Aïda Mbodj vraiment ci parrainage toll na foofu? Parce que il faut minimum plus de six ba sept régions yoo xam ne teg nga ci sa loxo.
Te bu nekk di nga ci am 2000.
Bu nekk di nga ci am 2000.
Kenn Kenn waxatu ko, Pape, man damaa Déedéet.
Mais fan nga mën a jaar pour am loolu, Aïda Mais bu ñu fàtte ni jaaroon nga fi aussi. Ba nga fi jaaree, foo mujjee?
Déedéet, Pape.
C'est pas la première fois.
Fi mu mujjee.
Waaw.
Mooy premier ministre ba ni juróomi nit la ñuy jël, ñu jël juróomi nit.
Non, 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 léegi.
Déglu rek ma wax la. Déglu rek ma wax la.
Non.
Premier ministre bi ni juróomi nit la ñuy jël, ñu jël juróomi nit. La deuxième chose, Pape, si Sénégal ñëpp xamante ne Aïda Mbodj dafa dem élection nationale sans coalition. Sans coalition 2017 nekk député.
Ah, législative.
Législative.
Waaw.
Gis nga, man Sénégal jàpp naa ne ku xas ba nekk maire wala nga nekk président conseil départemental wala nga am benn ndombal tànk, gis nga bi nga may présenté léegi.
Local nga may wax de, waxuma national ba léegi.
Mais yow dafa am loo xam ne Dafa am loo xam ne approche la.
Maire local nga may wax.
Wax naa la national kay, parce que wax naa la élection au niveau national te nag sans coalition. Waaye dafa am koo xam ne dañ koy xam wala dootuñu ko xam. Fii bu ñu demee ba ca biir dinañ xam ni cin bokkul safin, parce que nag fii Sénégal ku nekk xam na kanay kan. Te nag wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne kenn ku nekk war na ko mën a concéder moroomam, ndax parti boo xam ne ñu ngi koy tabax 2014 ba nëgëni, fu nekk nga wut fa représentant, commune bu nekk nga am fa représentant, commune bu nekk nga dem fa def cinq fois le tour du Sénégal. Wax dëgg Yàlla mën nañ laa concéder loolu. Ak kuñ ko mën a concéder nag, gisuma ni kooka moo ma gën a mën a am légitimité, parce que bu ñu waxee ci légitimité dinañ ñëw ci candidat bi ñu jàpp ne moom mooy candidat bi nit ñi di àndal.
D'accord. Ay soxna si, bala ñuy ñëw ci boobu candidat, ñun ñu am affaire ak candidat bi ñu amal affaire muy Aïda.
Waaw, Aïda, wax leen ak Aïda.
parce que boobu Voilà, loolu, mais loolu c'est important. Xam naa ne Aïda beneen candidat bi intéressé na ko. Mais man candidat bi nga xam ni Moom laa jàkkaarloo.
Moom nga janoon. Ak a légitime candidat. Candidat bi nga jàkkaarlool ak a légitime, ak a baax programme, parce que programme bi nga xam ne moom laa indil Sénégal rek war naa tax ñu parrainel ma, te moo tax ma tenir ci indi ko pour mu ñu parrainer ko. Bi may def sama tournée parrainage te nga xam ne commencé naa ko depuis le 16, dama ne leen nañu ànd, parce que man sama parti ànd la tudd, Ensemble vers le Sénégal idéal. Te Sénégal idéal boobu moom laay topp ci njàng mi, Sénégal idéal boobu moom laay topp ci jigéen ñi, Sénégal idéal boobu moom laay topp ci jeunes yi ba dootuñu génn réew mi, Sénégal idéal boobu moom laay topp ci justice bi. Ndax sama programme mu ngi tudd am ne, te bu ma toogee it loolooy am, ndax loolu dama koo def thèse, bind ko.
Programme yomb na de. Dañ koy bind rek ah.
Non. Non, santaane wu ma programme.
da ngay fay sa xaalis. Non, programme programme yomb na.
Man santaane wu ma programme de.
Programme yomb na.
Papa Ngagne, man sama Sama programme dama ko vivre d'abord, dama ko vivre en tant qu'élu, parce que xam nga man sama programme lu mu tudd?
Programme yomb na.
Amener l'État vers le terroir. Man loolu laa gëm, c'est-à-dire man gëmuma toog ci kaw ni état laa di décider ca Bambey. Man gëmuma loolu, parce que loolu keroog bañ ma destituer conseil départemental laa changé sujet thèse, daal dee ni il faut combattre l'état jacobin. Bi nga xamee ni nit ñi dañuy am seen suffrage à la base, voté ni Aïda Mbodj la ñu bëgg, Macky Sall toog ca palais ba daal dee ni Aïda Mbodj mii neexuma, dama koy dégager. Loolu dafa war a jeex. La deuxième chose, li nga xam ne moom la ñu war a defal nit ñi, loo xam-xam biir waaye mu def ca loo xamul. Nañu wàcc à la base, jël état bi jox ko mu nekk à la disposition des populations. Bu ëllëgee ñu mën a dem ci base bi, mën a dem ci terroir yi, wutal jeunes yi ay opportunités yoo xam ne dinañ ci tabax seen avenir. Loolu mooy amener l'état vers le terroir. Boo de bu ëllëgee si biir jigéen ñi nga xam ne dañ leen a war a dimbale, war leen a financer, nañ leen former d'abord compte tenu des réalités du milieu, du terroir. Bu ko defee ñu jàng foofu ba ci njàng mi. Su fekkee ne ñi bu ngeen ñëwee Ndakaaru français rek la ñuy jàng wala à la limite anglais, bu ñu demee Touba nañu jàng alxuraan.
Nekk nga fi ay yoon ministre.
Jàng français.
Nekk nga fi ay yoon ministre.
Mais ministre xëy na li ma nekkoon ministre tax ma bëgg a nekk président.
même bu fekkente ni ci gouvernement
Parce que am na loo xam ne volonté politique
Non, mais li ma bëgg wax au moins mu am passif boo mën a teg loxo boo ni kat maanaam li ma yéene nii am na lu ma ci doxaloon, am na lu ma ci defoon.
Ak ma koo mën.
D'accord, mais
Bu ñuy wax industrialisation des activités des femmes. Ba laaj ma.
D'ailleurs loolu tax na sax ma démissionné woon en 2009.
D'accord. Alors Aïda, naka nga mën a comprendre Aïda Mbodj la ñu gën a xam que parti bi muy Alliance nationale pour la démocratie? C'est-à-dire tey wóor na ma ni boo dajee woon ak 10 nit.